Internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ginnaaw buñ ko mettre garde à vue ni ki 4 juin, ni ki keroog samedi bi ñu génn rek, ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, nekk journaliste chroniqueur ci diwaan bu Walfadjri, daal dinañ koy déglu rek ni ki démb, waaye nag dafa lànk ba tëdd ci suuf rek ni du répondre benn question. Ginnaaw enquêteurs yi nag posé nañ ko ay question. Jamono ji nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Walf TV, li nga xamante ne nag moom la ñuy toppee kii di Cheikh Bara Ndiaye nag mooy appel à l'insurrection, maanaam daal yee fitna, waaye tamit ñaax na ñu def li nga xamante ne nag moom mooy riposte. Ba tax nag ki nga xamante ne nag ñoom ñooy tribunal bu grande instance bu Dakar rek daal dinañ koy jàpp ni ki tey jii nag lañ ko fas yéene jébbal ki nga xam ne mooy procureur bu tribunal bu Dakar. Ñu fàttali nag Cheikh Bara Ndiaye nag dafa defoon ab déclaration rek ginnaaw bu ñu daanee njiital opposition bi di Ousmane Sonko 2 ati kaso yi nga xamante ne nag moom la koy tëdd ci guerre ndaw ñi. Ay kàddu yum ci jotoon a yëkkati rek moo tax ñu daal di koy yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy guerre fa mbaxana doonee benn. Waaye nag ba tey jii rek moom mi nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye nag dafa lànk ne du indiwaat ay wax ci boobu le mbir. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangay Sénégal 7.